أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki ñi teewlu ci waxtu wi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, waaye di ko sàkku ci yéen. Tey nag seen waxtaanu koor mu andi leen sujet boo xamee ni lëmbee na jamono, rawatina su weeru koor ñëwee. Da ngay gis ñenn ñi tuddee seen bopp ay ustaas wala ay zeyda ak i sëriñ, daldi lëmbee nag réseaux sociaux yi. Rawatina Sénégal moom, lu ñu dugg mu ëpp muy groupe WhatsApp yi. Groupe bu nekk kenn nga ca, ñaara nga ca, daanaka Yàlla taxut, waaye seen bopp moo leen fa yóbbu. Ña nga fa di demander ay connexion, ña nga fa di demander xaalis, ña nga fa di wut rek àddina, fàtte nag Yàlla seen ginnaaw. Ñenn ñi sax seen njàng maag ñoom a yam, daanaka dañuy door a fer ijji rek, waaye ñaari baat ñett yoo wax rek ñu daal di lëmbee réseaux sociaux yi. Sénégal dafay dëkk boo xamee ni daanaka l'islam bi ñi ci wax kenn contrôlé wu leen, lu waay neex rek wax, lu waay neexit jëf. Dëkk la boo xamee ni li muy produire ci ay faux marabout, faux oustaz ak faux zeyda, kenn xamul nu mu toll, te loolu yépp musiba la. Loolu dafay tekki ne ñu ngi ci mujjanteelu jamono, comme li nga xamee ne Serigne Touba Xaadim Rasul radiyallahu anhu daal dina koy wax. Mu ne haza zamanu aqbahu zamani, mu ne jamono ji nekk nii mooy jamono ji nga xamee ni moo gën a ñaaw, gën a bon ci jamono yi. Ma ne kon ñun fan lañ toll ak loolu? Mu ne da ngay gis dañuy jiital ku xamul dara bëgg a taxaw nag di wax wala muy àtte ci diine lislaam. Te mbokk yi, suñ borom subhaanahu wa taala boo demee ci suratu Zumar yi dafay wax naan hal yastawi allazina yaalamuuna walazina laa yaalamuuna, ndax ñiy jàng xam àtte yi mën a wax ci diine, ndax ñoom dinañ yam ak ñi nga xamee ne jànguñu xamuñu àtte yi. Dinaa faral di wax ne Sénégal mooy dëkk bi nga xamee ni da ngay jël benn masala diine nga laaj ko Oustaz Abdou Saer Gueye mu tontu la ci A, nga jël même masala bi dem laaj ko Oustaz Seck mu tontu la B, nga jëlaat même masala bi yóbbul ko Oustaz Diaw mu daal di lay tontu C, te ñoom ñëpp nag nee nañ diine la ñuy waxal. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi di ngën ji bindeef, nga xamee ne lu am lu ne rek suñ borom subhaanahu wa taala ci amam gi ci la ko amal. Suñ borom lim ko njëkk a wax mooy iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam, allama al insaana ma lam ya'lam. Loolu boo demee ci suratul alaq yi mooy aaya 1 ba aaya 5. Waaye gis nga suñ borom nee na nuun wal qalami wa ma yasturuun. Kon lii dafay tekki ne nit pour mu wax faw dafay daal di jàng. Gis nga yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam bi nga xamee ne suñ borom subhaanahu wa taala bëgg na ko wax ne doomi aadama dafay jàng, te loo xam waxal, waaye loo xamul it noppi ci, ñi xam daal di koy wax. Gis nga dafa ne ko demal ca géej ga, dinga fa fekk kenn ci suñu jaam yi.
Moom day jox nañ ko yërmande, waaye nag di nga fekk ci moom xam-xam boo xamee ne xam-xam laduni la. Fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa alamnaahu min ladunna ilman. Kooku moom mooy Xadir. Moom du yonente, waaye nit ku baax la woon, comme ni nga xamee ne noonu la ko suñ borom subhanahu wa taala waxee. Waaye mbokk yi, réseaux sociaux yii ku ko moytuwul, wallahi alazim, di nga bëgg a xam sa diine, waaye daf lay të, ndax ñi ko lëmbe ñépp ñoom ñoo tuddee seen bopp ay ustaaz, waaye dëgg-dëgg ñoom ay ustaaz lañu. Daara ji xamu leen, diine ji xamu leen. Ñeneen ñi tuddee seen bopp ay zayda, ma ne wax nañ dëgg, duñu ay sayda, waaye ay zayda lañu. Loolu it gis nga moom mooy musiba bi. Gis nga ñi daa woote ci diine lislaam, muy al anbiyaawu wal mursaluun, ñoom liñ daa wax mooy wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Loolu boo demee ci sootu shuara yi daa nga ko fa fekk mu bari lool. Bii nii gis nga ne yonent Yàlla Noox moom moo ko daal di wax xeetam, nee na yéen kay topp leen ma rek ñu àndi jaamu Yàlla, laajuma leen benn payoor, laajuma leen dara, sama fay ci suñ borom subhanahu wa taala la daal di nekk. Waaye léegi da ngay nekk ci groupe WhatsApp, pour nga def darsu da ngay triande connexion, yenn saa yi nga fay faylu sa téléphone bañ woola normal nga ne dama amul connexion, lépp rek ngir bëgg dërëm ak wut àddina. Ma ne tey xoolal fii nii yonent Yàlla Huud, suñ borom subhanahu wa taala ba mu ko yónnee ca nitam ya muy Aad, bi mu demee dafa wax ne inni lakum rasulun amin fattaqullah wa atiuni wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya ila ala rabbil alamin. Mu ne moom yonent Yàlla Huud alayhi salaatu wassalaam, kaay leen topp ma ñu ànd ñun ñëpp ragal Yàlla te daal di koy jaamu, laajuma leen nag ngeen fay ma, laajuma leen dërëm, moom kay sama fay ci suñ borom subhanahu wa taala la nekk. Kon nag yonent yëpp li lañ daa woote, yow nga ñëw nag di woote leneen. Yenn saa yi nag nga gis ñoo xamee ne ngistal rek lañ ci jublu, wengal mbaxana, borosaat oo bi ba mu gën a baax, ñëw toog nag di waxtaan. Ñeneen ñi itam daal di muuruwu, ñenn ñi sax moom dañ koy boole xeesal bu saf sàpp nag, toog nag lépp pour ñu gis ne moo mën a sañse, moom moo am xam-xam. Wallahi alazim, maa ngi koy giñ ci Yàlla, dërëm doo ko ci am. Ñeneen ñi itam dugg ci groupe WhatsApp yi di def ay waxtaan pour ñu am 100 ak 200 duñ ci am. Wallahi loolu rek lañ ci am, duñ ci am Yàlla. Gis nga boo demee ci sootu Maa'uun yi, suñ borom subhanahu wa taala dafay wax naan fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahuun alladina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al maa'uun. Buur nee na am na benn quartier bu nekk ci safara, waylun la tudd, foofu ñuy sàggane julli ak ñi di ngistalu ñoom ñoo fay bokk nekk. Gis nga suñ borom mu ngi wax ba tey naan même boo leen di saraxe, bu leen ci toppal ngistal, bu leen ci toppal ay kàddu, ndax loolu daf koy daal di yàq. Yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kalladi yunfiqu maalahu ri'aa annaasi wala yuminu billahi wal yawmil axiri. Balaa jeex. Suratu Baqara la, mooy aaye 264. Mbokk yi jullit yi, gis nga ngistal mooy li gën a bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci mu jëkk dundam, mu ne li ma gën a ragal ci sama xeet ñaar la, moom mooy bàkkaar bi di tudd bokkaale bu mag ak bu ndaw. Ñu ne ko bu mag bi day xam nañ ko, ban mooy bu ndaw bi yow mi Yàlla yónni? Mu ne moom mooy ngistal. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, ba ñu moytu ngistal, ba ñu moytu di ut dërëm ci foo xamee ne mënu nañ fa am Yàlla. Damay wax ne gis nga booy wut Yàlla di nga am Yàlla te sa poos dina fees, waaye booy wut dërëm doo am Yàlla te nit ñi mënuñ laa jox lu la doy. Kon nag nañ leen jàngale te Yàlla rek tax, nañ leen jàngale Li nga xamee ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doom jàngale ak yeneen nawleem yonent yi. Mbokk yi, Yàlla yaa def si ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Mu wan ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñu wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Bergamo ak li ko wër, tey di àllarba 9 fan ci weeru koor atum 1442 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloog ak 21 ci weeru avril 2021. Waxtu xëdd wi mu ngi yam fii ci Bergamo ak li ko wër 4 heures 44 minutes. Boo ci tegee 10 minutes, muy 4 heures 54 minutes, ci lañuy julli fajar. Waxtu ndog wi mu ngi toll ci 20 heures 10 minutes. Boo ci tegee nag 5 minutes, muy 20 heures 15 minutes, ci lañuy julli timis. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Bismillah.